Am na beneen xew-xew boo xam ne dana feeñal ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way néew doole yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifa yi Xuraysin, di leen xëcc ci islaam, di leen woo. Bi mu toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku guñ wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum daal di ñëw. Ba mu ñëwee te fekk ne moom jëblu woon na jiitu lii, yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal, wéttali ngir yëg gum yëg jeng wàcc guñ tàmbalee wàcc ak wéttalikoo gu ñuy wéttalikoo lii mu leen di wax, tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xeymem tef ne xaj na danañ jëblu. Abdullahi Ibnu Ummi Maktum moom mu ñëw ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, damaa bëgg nga xamal ma li la Yàlla xamal, ci li la Yàlla xamal nga xamal ma ci. Waaye bi mu bari lee wax ji, loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam. Tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre, jàpp na dañ dugg si ci kilifa yi Xuraysin yi. Mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam, daal di koy won gannaaw, du mooyu ko ba nangootu ci déglu ko ba ko la kooka di wax. Waaye loolu Yàlla wàccee ci aaye bopp ak yeddeel lañ ko mën a tuddee, ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha. Loolu moom lii maanaam mi mooy yonent bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal. Mu ne ko: waaw, ana loo xam ci mbirum gumba gi, ana ku la ci xamal dara? Ndax mën naa am moom dana laab ci ay bàkkaar, dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg, dina ci am njariñ. Waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko, ñii nga xamante ni seenum koom doy na leen, daanaka soxlawuñu dara ci li ngay wax, doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nanguwuñ laa gëm, nanguwuñoo déglu it waaraate yi ngay waaraate, nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba gee. Te mën naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote bi Yàlla bi, te ñii ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ. Te it seenu ñàkk a gëm ak seenu ñàkk a dugg ci diine, Yàlla topp la ko, Yàlla tegu la ko, dalaa woote la rek. Kon ka gëm rek moo war a doon sa mbokk, moom nga war a jàng jëm ci moom, waaye waroo jàng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xëy na dara mbaa dina. Daal ne ko nag jublu gi nga jublu ci ñii nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara, di dumooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akuk njub lu mel ni gumba gi. Loolu dafa mel ni aw yeddeel la boo xam ne Yàlla moo ko yedd, mu bokk ci tegtal yi ñuy gën a tegtaloo ci ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la gu jóge ci Yàlla. Waaye lii ko borom tuuma yi tuumaal jàpp ni léegi ay xalaati boppam la ak moo créé alxuraan ci xalaati boppam. Léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la, lu mel ni du am, maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yedd ci kanam ñëpp. Kon yeddeel googu yi nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn ci ay alxuraan yi, dalil la bu leer ci ni lii ak wax yu la gu jóge ci Yàlla, waaye yoonam nekk ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ni gannaaw bi loolu yi jàllee, saa bu yonente bi séenee Abdullahi Ibnu Ummi Maktum muy ñëw, day wax ni marhaban bi man aatabani bihi rabbi, maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ni moo ci sababam la ma sama borom yedde. Nga xam ne loolu kon Abdullahi Ibnu Ummi Maktum am na na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkel, ndax moom Yàlla yedd na ko ngir moom, ngir kooku. Naan marhaban ci kii nga xamante ne Yàlla yedd na ma ngir moom. Ba bi yonente bi génnee sax di xare ji Uhud, Abdullahi ibn Umm Maktum moomu la digal muy jiite julli di julli, mu nekk ci jàkka ji di jiite julli, taxaw taxawaayam. Kon loolu danañ ci gise bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am-am, du daraja, waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow akuk ragal Yàlla akuk fas yéene jëfandikoo li mu lay woo, moom foofu lay teg ak yëkkateem nit ak wàcceem nit it foofu ci foofu la koy teg, ci woyofal ku woyofal la.
Kon loolu ci mi ngi jëm ci wàllu ñi doon dugg ci islam ci mustad'afoon yi. Ci jamono yii nag la ab xew-xew bu mag am boo xam ne lu rëy la ci diine islam, muy al israa wal mi'raj, muy rañaan gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ba baytul maqdis, jóge fa dem juróom-ñaari bi asamaan, ñu jox ko julli juróom. Waaye loolu lépp dafa mel ni Yàlla daf ko def ngir nattu ngëmug ñi ngëm ak bëgg woon yonente bi lenn ci ay kiimaan yu mag ya mag a mag ci biir rañaan kooku. Ndax guddi la ko Yàlla jële ci masjidul haram ci Makka, yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Quds. Moom lay wax ni subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggee baytul maqdis ci diir bu gàtt bu gaaw, ci guddi googu fekk na fa sayiduna Ibrahim, fekk fa sayiduna Musa ak sayiduna Isa, ñu ànd ak meneen mbooloo ci ay yonent. Moom yonent bi mu jiite leen fa ak julli. Ba mu leen di jiitee julli gi, wax na ni indil nañ ko ñaari pot wala ñaari ndab yoo xam ni pot yoo xam ne benn bi sàngara moo ci nekk, ba ca des soow moo ca nekk. Biñ indee ñaari ndab yooyu, mu jël ba def soow ma naan ca, bàyyi fa ba def sàngara sa. Jibril ni ko mayees na la ak njub, mayees na ko saw xeet, araamal nañ ci yee nit sàngara, ndax bu fekkoon ne jël nga sàngara si bootul danañ bew, waaye nag bàyyi gi nga ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo ci, gis nañ ni ak njub da nga ko am, saw xeet dinañ am ak njub, te sàngara yi day daal di araam ci yéen. Foofu ci baytul maqdis la yonente bi toxoo jëm asamaan, muy li ñu tuddee al mi'raj. Kon al isra buñ ko waxee mooy jóge gëm jóge Makka dem baytul maqdis, yéeg gëm yéege baytul maqdis dem ba juróom-ñaari bi asamaan ila sidratul muntaha. Kon loolu la ñuy tuddee al mi'raj. Foofee lañu farataale ci moom yonente bi ak ci aw xeetam julli juróom, juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi. Mu dal di del si Makka. Loolu lépp nag ci genn guddi la. Bi bët setee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi, leeral leen li mu gis. Am lenn ci nit yi Quraysh ñu ko dëggal ni wax na dëgg, ñeneen ña ca des weddi. Am na sax ci nit ñi gëmoon ñoo xam ni ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërutoon ci xibaar boobu ci lañ doxee ba far murtat ni nag léegi doon nañ ko gëm, waaye lii mu wax ni jóge na fi ci genn guddi gi dem baytul maqdis, jóge fa dem juróom-ñaareelu asamaan, nag day bëgg a xaabaabal nag léegi. Bi mu waxee loolu lañ ne kii mi ngi bëgg a xaabaabal, doon nañ ko gëm waaye léegi génn nañ ci léegi. Am na ñu doxee foofu murtat. Am ay gaay yu dem ci Abu Bakar laaj ko xalaatam, mu ni leen lu gën a sori loolu danaa ko ci dëggal. Mu ni leen lu gën a sori loolu sax bu ko waxoon ma dëggal ko. Loolu moo waral ñu tuddee ko Siddiq moom Abu Bakar. Yéefar yi xibaar bi mu siiwee ñu jóg ni nañ ko nattu, nañ ko testé daal seet ba xam, nañ ko laaj ay mbir. Lañ koy laaj mooy baytul maqdis gi mu wax ne dem na fa ci guddi gi, jóge fa dem juróom-ñaari ba asamaan. Juróom baytul maqdis moom am na fi ñoo xamante ne xam nañ baytul maqdis, nañ ko laaj na wax na mel, ndax moom xam nañ ni mës a génn, xam nañ ni mës a génn. Bu fekkee ne nag léegi li muy woote lu wér la, léegi na wax ni mel rek. Kon loolu mooy test bi nga xam ni yéefar yi doon nañ ko test yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye da leen ko melal baytul maqdis béréb par béréb, fu ci na nam mel ak la fa nekk bayiwul dara, ba mel ni dafa jàkkaarloo ak moom di ko gis. Ñu daal ne ah, mu ne wax na dëgg de. Léegi ñu sàkku ci moom ni ko léegi dañoo am ay gileem yoo xam ne dañoo génnoon di commerce ji, war a jógee demoon Syrie di fa wuti marchandise, war a ñëw. Mu wax leen limub gileem yi, ni leen bis sàngam lay agsi fii bi jant bi fenk, gileem gu mel nangam boo xamante ne ci diggante weex ak ñuul mooy nekk seen kanam, mooy jiitu bu ñu agsi. Ñu toog di xaar, waaye bi gileem ya ñëwee noonu yi ma ko waxee woon rek noonu la demee. Waaye nag dolli ku wuñ dara nag lu weesu ak weddi ak ndëngte.
Kon loolu danañ ci xamee ni ak ngëm moom day mbirum Yàlla, moom mooy seet ku ko neex mu defal ko ko, waaye tegtal ba gën a rëy ci tegtal yi nit mën na ko am te du tax mu gëm.
القريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.